Balham ibnu Baura. Qaala Allahu taala: watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbaahu shaytaanu fa kaana min algaawin. Lu ëpp ci mufassiroon yi wax nañu ne aaya boobu mi ngi jublu Balham ibnu Baura. Wax nañu ni bi Musaa jubloo xare jabbaar yi ne yooyu wàcc ci suufus Bani Kanaan, ci suufu Saam, nit yi Balaam ibnu Baura dañoo ñëw ci Balaam. Fekk Balaam mi ngi yoroon ismullahi al azam. Ñu wax ko ni ko Musa waaju am kàttan te dëgër la, dugg si na ci sun suuf nag, indi soldaar yu baree bare ngir xeex seeg ñun, te dafa ñëw ngir génnee nu suñu réew, bëgg mu rey, wàccee fi Bani Israil, te nun dey nooy saw nit, nooy say doomi baay, di say dëkkandoo, amuñu feneen fuñ jëm, te yow dey nit ku ñu wuyu ak ñaanam nga, dañoo bëgg nga jóg ñaanal nu ci sunu noon bii, ñaan Yàlla mu delloo Musaa ak i nitam. Biñ ko waxee Balham ni leen tuskare ñeel na leen, kii yonante bi Yàlla la, malaayika yaa ngi ànd ak moom, jullit yi ànd ak moom, nan laa koy ñaane Yàlla ba noppi, nan laa koy ñaane Yàlla te xam ci Yàlla li ma ci xam? Loolu de su ma ko defee sama adduna ak sama alaaxira lépp dinaa ko ñàkk. Waaye dañuy di ko sonal, di ko sonal ba mu leen muñ leen tuuti, ma diisoo ak sama borom. Fekk bu masaan di bëgg a ñaan dara, da koy listixaar ba xam lan la ciy gis ci gént gi. Nee na bim listixaaree, ñu digal ko ne ko bu leen ñaan Yàlla, bu ko xalaat. Mu wax aw nitam ni leen diisoo na ma ak sama borom de, waaye li ma digal mooy bu ma leen ñaan Yàlla. Nee na bàyyiwuñ ko, di ko sonal, dellusiwaat wenn beneen yoon, mun leen kon xaar leen ma diisoo waat yoonu ñaareel ba xam. Nee na ba mu diisoo kenn wuyuwu ko, Yàlla tontuwu ko dara. Nee na mun leen ñaanaa sama borom de, waaye tontuwu ma dara ci yoon wi. Ñu ne ko nag kon daf laa jox ndigal, ndax yoon wu jëkk ba mu la ko jubloo tere daf laa tere woon, waaye yoon bi nga xam ne wuyuwu la kon daf laa jubloo digal ni mën nga noo ñaanal. Dañuñ di ko sonal, di toroxlu, lu ne ñu wax ko ko ba fitnaal ko. Am na ñu ni dañ ko andil hadiya ju bari mu nangu ko. Am ñu ni dañoo dajaloo ni Balaam ak faqiir la, yorul dara, jabaram it ak faqiir la, yorul dara, kon nañ dajale alal ju bari dem jox ko jabaram, bu waxee moom dana def liñ bëgg, te toujours day waxtaan ak soxnaam ci lépp lu muy bëgg a dugg. Nee na fukk ñu bokk ci kilifa yi dëkk ba jóg, kenn ku ne yor ndab loo xam ne dañ ko duy ba mu fees ak or, ñu dem jox ko soxna si. Soxna si daal dem ci Balham di ko lëjal, di ko sonal, ba Balham ni ko xaaral ma dellu kon ci sama borom. Nee na bi Balham ñaanee laaj listixaar tontuwuñ ko dara. Nee na bi mu ko waxee soxna si, soxna si ni ko dañ laa tànnloo nga ñaan kon, ndax bu fekkoon ne digaluñ la nga ñaan dañ la ciy wax lu leer, waaye ginnaaw dangaa laaj Yàlla waxu la dara rek, loolu nga ñaan la la digal. Nee na Balham daal di war am mbaam di jëm ci aw doj woo xam ne da ca doon yéeg ngir séentu militaire yi Bani Israël yi ànd ak Muusa. Mbaam mi dox tuuti dal di goor. Balham wàcc di ko dóor ba mu sonn, mbaam mi jógaat, mu waraat ko, mu doxaat tuuti dal di gooraat, mu defati nam defoon bu jëkk, wàccati dóor ko ba mu jógati. Nee na Balham warati ko, bi mu doxee tuuti dal di gooraat, mu dóor ko. Bu ko dóoree ba sonal ko, Yàlla dal di digal mbaam mi mu wax ngir mu doon aw lay ci kawam moom Balham. Mbaam mi ni ko tuskare ñeel na la yow Balham, ndax dangay dem, xanaa gisoo malaayika yi ci sama kanam ñépp di ma dëpp, ndax damay dem ci ab yonente ci yonente Yàlla yi di ko ñaan Yàlla. Nee na bi mu déggee kàddu googu mbaam mi wax, dafa daal di rot, daal di sujjóot, di jooy, Di toroxlu ba malaayika dem. Bi mu siggee, seytaan daal di koy dikkal, daal di dikk ni ko: "Demal ci la nga doon bëgg a def, ndax sa borom digal na la nga def ko, ndax bu jublu bu sa borom bëggutoon nga dem, kon malaayika yi du leen fi jële." Nee mu daal di war mbaam mi, daal di dem. Ba mu demee ba yéeg ci kaw doj wa, daal di tàmbalee ñaan. Yàlla di def lépp lu ñaan ci aw ay rek, mu wëlbati ko yóbbu ko ci aw nitam, lépp lu ñaan ci aw yiw, mu wëlbati ko yóbbu ko ci niti Muusa. Nee nit ñëpp ni ko: "Waaw, li ngay def xanaa seetlu woo ko? Yow daa mel noonu ngay ñaan Yàlla, ndax li ngay ñaan ci aw ay lépp ci suñ kaw lay këpp, li ngay ñaan ci aw yiw dal ci kaw niti Muusa." Nee na mu ni leen: "Loolu mbir la moo xam ne moo ko lijjanti, sama borom ci boppam moo ko def, moo ko dogal, moo ci not." Nee na bi mu noppee, aw làmmiñam daal di bucciku bay daanu ci dënd ba. Mu daal di xam ni mbugalum Yàlla wàcc na ci kawam. Mu daal di wax aw nitam ni leen: "Àdduna ak àllaaxira ñàkk naa ko, kon dara desatul lu dul ay pexe. Pexe yi mooy nañ fa sunuy jigéen, waajal leen, seet ñi ci gën a taaru, ñu waajal leen bañ jekk, ñu dugal leen ci biir militaire yi bani Israël, te digal leen ñu bañ leen a tere seen bopp. Buñ njaaloo rek dañuy daal di yem ak ñun, mooy comme nii ñu mooy Yàlla ba yàqule, ñoom itam nañ fexe ba yàqal leen ñoom itam ci ak Yàlla." Ñu daal di defar ay jigéen, ñu dem di jëndanteeg jaayanteeg, di jëndanteeg jaayante ci biir militaire ya, ba noppi digal leen ni leen bu kenn tere benn benn waaye sa bopp nag, ku leen sàkku na ngeen ko jox seen bopp. Wax nañ ni bi ñu nekkee ci biir loolu yi, am benn jigéen bu bokk ci Kanaani yéen yi ku tudd Kabsha bintu Suriya, mu romb benn waaye bu bokk ci kilifay bani Israil, ñu di ko wax Zamra. Nee na Zamra moom bi mu xoolee jigéen ji taaru ci moom lool bu matu ko muñ, mu daal di jóg jàpp ci loxol jigéen ji. Ba mu demee ba taxaw ci wetu Muusa, daal di ni ko nag: "Wóor na ma ne da nga taxaw naa ma lii araam na ci yow, waaye loo mën a wax kii moom duma ko bàyyi." Muusa ni ko: "Waaw, araam na ci yow de, boo ko jege mukk." Mu ne ko: "Loolu duma la ci topp moom." Daal di yóbbu jigéen ji ci xob ci biirub néegam, daal di jaxasoog moom. Yàlla daal di fa yebal mbas mu rëy rëy, peste boo xam ni da leen di faagal ñuy dee dee gu metti, ngir mbugale leen ko ci loolu yi. Fekk am na benn waay bu am doole boo xam ne nekku fi woon. Bi mu ñëwee fekk loolu yi am, ñu wax ko li xew ba tax Yàlla teg leen na tubi, mu fab ab xeejam dem fekk fa góor googu yi tëdd ak jigéen ja, mu jam leen xeej bi ba mu sar ci seen biir ñoom ñaar ñëpp. Mu yëkkati leen, daal di génn ci bitti, daal di ko yëkkati ci kaw, daal ni: "Yàlla, na nga xam ne nii de la ñuy def ci ku la mooy. Yàlla na nga nu jégal te bu nu jàppee li nga xam ni way dese yi ci nun noo ko def." Nee na bi mu defee loolu yi la Yàlla daal di dindi feebar natt boobu mu leen tegoon. Wax ne diirub wenn waxtu woowu rek seet na ña ca alko mu mat 70,000 nit ci benn benn waxtu. Kon loolu mooy xissa Balaam Ibnu Baura. Musaa nag, ginnaaw bu Haaruna faatoo ba mu ab diir la faatu. Wax nañ ni bi mu waree faatu la Yàlla yebal malakul mawti. Bi mu ñëwee ni ko: "Wujjul, wuyul sa borom, yow Musaa." Musaa daal di koy pes ba fuq bëtub malakul mawti. Nee bi mu ko fuqee, malakul mawti dellu ci Yàlla, daal di ne ko: "Danga maa yebal ci ab jaam bu bañ a dee ba mu fuq sama bët nii." Ne Yàlla delloo si ko ab gisam, daal di ne ko: "Dellul ci Musaa, ni ko bu fekkee dund képp la bëgg, léegi na fab loxoom teg ko ci gannaawu aw yëkk. Lépp lu loxoom suturaal ci kawar yëkk wa rek, dana dund ci ay at lu tol noonu." Nee na bi mu ñëwee mu wax ko Musaa. Musaa ne ko: "Waaw, ginnaaw bu ma dundee lu tol noonu nag?" Mu ne ko: "Ginnaaw boo dundee lu tol noonu nag, dee moo fa sës." Mu ne ko: "Ginnaaw dee mënta ñàkk, kon na doon léegi nu mu gën a gaawe." Daal di wax Yàlla ne ko: "Yàlla nag ma jegeñal ci suufus bu Baytul Maqdis ndax ma faatoo foofa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni su ma nekkoon foofee day danaa leen woon bàmmeelub Muusa ci peggu yoon wi, ci benn beeñ bu xonq la nekk." Kon loolu mooy xisab Sayidna Muusa alayhi salaam. Kon Sayidna Muusa mi ngi fi nekkoon ci 1300 jëkk juddu ki Isa alayhi salaatu wasalaam. Kon dégg yi ñu déggee ci xisa boobu bokk na ci yéwénal xeet yi ginnaaw bu ñu yàqoo, ndax nit ñi nga xam ne dañoo yaroo ci ron nguur gu topp bakkan, muy nguur gu mel ne nguuru Firawna, nga xam ne seeni mbir duñ ko teg ci yoon, dañ leen di not, di jëflanteeg ñoom ci ak tooñ ak i bunduxataal. Loolu day mujj jeexital ci jikko yi nit ñooñi, toroxal seeni bakkan, ba àttekat bu ñëwati lu mu jeng-jeng rek seeni bakkan daf koy nangu. Mu mel ni xaal boobu yi ci la Bani Israel daan dund, ay gor yu set wecc lañ woon. Firawna jaamuloo leen, bunduxataal leen, toroxal leen, mokkal leen, bañ mujj seeni tabi'a dafa mujj yàqu, ba ku leen woote ci ak dëgg sax pour ñu topp la dafay xaw a jafe, ndax Firawna yooyu ñoo yàq seeni jikko ci Misra, doyadal leen, toroxal leen, ba def ci ñoom ak ragal ak mànkite, ba tax bi Muusaa ñëwee di woote, di leen woo ci jihaad, bëgg ñu dugg ci al ardul muxaddasa, waaye seeni bakkan yooyu nga xam ne dafa miinoon ak toroxtaane ak jaamu, nangu wut a topp Muusaa ci jihaad jooji. Loolu la, looloo tax Alxuraan dinu nettali ni leen Yàlla tarbiya, muy bàyyi leen ñu dugg ci ab àll lu mat 40 at yoo xam dañ fa réer, ndax diggante fañ réere ak Baytul Maqdis kilomètres yu néew la, waaye Yàlla def ñu réer rek di wëre wëndeelu ci diggante boobu, nekk ci ak tumuranke. Tumuranke googu yi 40 at biñ ci nekkee day mujj mbooleem ña doon ay mag dañuy faatu, ñi nga xam ne ñoo doon ay gone yu doon door a juddu ñu yar leen ci yarub diine akuk tumuranke, ba tax bu ñu leen wootee jëm ci jihaad seeni bakkan dana ko nangu. Kon tarbiya googu yi mooy tarbiya bi Yàlla tarbiya Bani Israil ngir mu mën cee sos ay nit ñu am kàttan, ñu sukkandiku ci seen bopp, ak ngir bëgg it xeet woo fi jëkkoon a nekk te yaru woon ci yarub Firawna boobu yi ñu ci ëpp dañuy faatu. Kon loolu mooy yéwénalu xeet yi ci ginnaaw buñ yàqoo. Loolu dégg nañ ko ci xisa bi. Xisa bi dégg nañ ci mujju kéefar ak tooñaange. Doomu aadama yi toujours ñu ngi gis ay jafe-jafe yooyu sosu ci àdduna bi, diggante ay tremblement de terre, diggante ay wal wal, ay taw yu bare bari yuy wala ngaan ba yàq lu bari, yàq ay koom, di tasaare ay junniy junniy nit, di leen génnee seeni kër. Yi saa ñuy gis ay ngelaw yu bari yu riddi, loo xam ne dafay yàq mbooleem lu doomu aadama yëkkati woon ci xeeti tabax, ak ay guerre yu sosu. Nit jamono bu ne mi ngi laaj ci xelam lan moo sabab dëgg-dëggi coono yi nga xam ne moo taqoo ak àdduna bi. Waaye loolu nit ki di xalaat di laaj lu ko war a waral, Alxuraan leer na ko ci béréb yu bare bare. Xisab Muusaa ci jëmmi boppam nag ci la gën a leeralati sabab yooyu. Bokk na ci sabab ji sabab alkande jiite xew ci àdduna bi muy ay tremblement de terre, ay suuf yu rëng-rëngi, ay guerre yi am yu nga xam ne jàmm mënta am ci àdduna bi. La koy gën a sabab mooy ak weddi ak tooñ ak jëf ay bàkkaar. Ndax tooñ ak weddi moom tudd nañ leen ci Alxuraan ci béréb yu bare bare, waaye lañ cey jublu rek mooy ñàkk gëm Yàlla, wala ngay bokkaale ak Yàlla, wala nga dummóoyu sharia bi Yàlla, wala ngay jalgati frontière Yàlla rëdd, di def ay moy Yàlla ak xeeti bàkkaar. Alxuraan wax na ni fa ama alladina kafaru fa uadibuhum adaban shadidan fi dunya wal axira, mooy ñi weddi danaa leen mbugal mbugal mu tar ci àdduna ak ci alaxira. Kon bari na luy dal nit ki ci dundub àddunaam ci xeeti jafe-jafe, fekk ak tooñ ak jëf ay bàkkaar moo ko sabab ci moom, bu ko yëgee ak bu ko yëgut. Am na beneen aaya bu wax ni wa tilka alqura ahlaknaahum lamma zalamu wa jaalna li muhlakihim mawida, mooy bañ tooñ lañu leen alak, seen alkande jooju ñu wutal ko ab del. Lool mi ngi ci sotu Kaaf. Yàlla lim xeeti alkande yi muy jàppe nit ñi fii ci àdduna ak ëllëg, wax ne fa kullan axadna bi dambihi fa minhum man arsalna alayhi xaasiba wa minhum man axadathu sayxa wa minhum man xasafna bihi l arda wa minhum man axraqna.
Wa ma kaana Allahu li yadlimahum walakin kaanu anfusahum yadlimun. Kon xeeti alkande yi la indi foofu, muy xeeti ngelaw yuy riddi yu baree bari yoo xam ne duñu xam lu ko sabab. Am ci ñoo xam ni ay tremblement de terre mooy ñëw suul leen ñoo seeni kër. Am ci ñoo xam ni dañuy lab ci biir ndox, waaye loolu lépp nag tooñaange juñ daan tooñ moo ko sabab ci ñoom. Xisab Muusa, Yàlla mi ngi nu ciy nett li la jotoon nit yi Firawna ci sababug seeni tooñ ak sababug dëddu giñ dëddu ak ngëm Yàlla, muy wastakbara huwa wa junuuduhu fil ardi bi xayril xaq wa zannu annahum ilayna la yurjaun fa axasnaahu wa junuudahu fa nabadnaahum fil yammi fanzur kayfa kaana aqibatu zalimin. Kon jamono bu ne mi ngi woon bañ mooyee Yàlla, lànk ay ndigalam, lànk tawxiid, ana fan lañ mujj, muy xoolal mujjug way tooñ yi foofu mu mujj. Di waxit ni ginnaaw buñ leen labalee, dañoo bàyyi ci seen ginnaaw ay tool ak i njënde, bàyyi fi dund bu neex ngir mu doon waaru ci ku war a waaru, ku mën a doon ku ñëwaat seen ginnaaw man ca waaru ci ni yoon wee ñu jaaroon, ku ci jaar rek fii mooy doon sax mujj. Kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuruin wa maqamin karim wa nacmatin kaanu fiha fakihin kadalika wa awrasnaha qawman axarin fama bakat alayhim alsamaau wal ardu wa ma kaanu munzarin. Loolu mi ngi ci suuratu Duxaan. Alxuraan bu tuddee xew-xew yi ci taarix, li tax mu di ko nettali mooy woo nit ñi ñu settantal ci taarixu ña leen jëkkoon ak ñu mën caa jariñ, ak ñu xool lii waral nit ki dund bi muy dund mën a des ci àdduna sax fi, ak li nga xam ne bu ca jaaree lu yàgg-yàgg dund bi Yàlla du ko fi bàyyi mu di ci dund, da koy daal dindi nam gën a gaawe. Kon bu ñuy nettali xisse yi, dafa bëgg ñu xool xissam ña jaaroon ci yoonu njub ak fañ mujj ñu mën faa jaar, xool xissam ña jaaroon ci yoonu ndëngte ak fañ mujj ñu mën koo moytandiku. Ndax dana wane bi ci biir xissa bi ni ak texe moom deesu ko amee mukk ndare ci ngëm ak jëf ju baax. Ay bàkkaar it danañ ci dégg ci ni ay bàkkaar moom ak mujjam lu bon la ci xeetu doomu aadama yépp. Loolu Alxuraan feddli na ko ci aaya bi mu wax ni awalam yasiru fil ardi fa yanzuru kayfa kaana aqibatu alladina min qablihim kaanu hum ashadda minhum quwwatan wa athaaran fil ardi fa axadahum allahu bi dunubihim wa ma kaana lahum min Allahi min waq. Xisab Muusa ak Firawna dégg nañ ci dëgërug xaqiida, ci ni pas-pas dëgg-dëgg bu saxee ci xolu doomu aadama bi, xeeti matière, doole yi matériel yépp duñ ko mën a yëngal. Ab dars la boo xam ne ñu ngi ko déggee ci njabarkate Firawna yi biñ gëmee risaal ak Muusa, nga xam ne dañ ko settantal ba gis lu leen ko gëmloo, ba leen Firawna ne la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin summa la usallibannakum ajmain. Ana luñ tontu Firawna bi mu leen xabalee? Ana luñ tontu Firawna ginnaaw bu mu leen xabalee? Dañ ko ne inna ila rabbina munqalibun wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma jaatna rabbana afrigh alayna sabran wa tawaffana muslimin. Ñu ne ko ñun de ci suñu dégg nañ ci ba tey ni dëgg jamono bu ne mooy not ay caaxaan. Loolu ñu ngi ko déggee ci wa awxaynaa ila Musa an alqi asaaka fa ida hiya talaqafu ma yaafikuun fa waqaa alxaqu wa batala ma kaanu yamaluun. Loolu kon ci ay boobu lañu ko dégg. Dégg nañ ci ba tey ni popal yi ñuy jaamuloo te teguñ ko ci yoon, yàgg-yàgg Yàlla da koy dindi indi ak dëgg. Ñu ngi ko dégg ci aaya bi wax ni wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fi l ardi wa naj'alahum aymatan wa naj'alahum alwarisin. Dégg nañ ci it ni woote jëm ci jihaad lu metti metti, ndax biñ loree niti Musa, Musa da leen dénk ni leen istainu billahi wasbiru inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Yàgg yàgg ak mujj moom way ragal Yàlla rek ñoo ko moom. Delluwaat ni leen asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastaxlifakum fi l ardi fa yanzura kayfa taamalu. Dégg nañ ci muccug jullit yi, loolu ñu ngi ko dégg ci aaya bi wax ni wa anjayna Musa wa man maahu ajmain summa agraqna al-axarin inna fi dalika la aaya wa ma kaana aktharuhum muminin. Dégg nañ ci it takkaayoo wax ju nooy, ndax Yàlla bi muy yabal Musa ak Haruna da ko ni fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxsha. Ñu gise ci ni kon nit ki jamono bu ne rek war nay jëfandikoo wax ju nooy ci digganteem ak ñim seqal àdduna.
Dégg nañ ci xissa bi it ni ngëm ga ca dëggu mooy gi nga teg ci am xel, ndax Firawna bi mu laajee Musaa ni ko fa man rabbukuma yaa Musaa, mu ni ko rabbuna alladi ata kulla shay'in xalqahu summa hada, jox ko ay tegtali xel yu bare bari ba daanele ko ci inna fi dalika la ayatin li ulil nuha. Kon ñu déggate ni ngëm dëgg-dëgg dañ ko war a teg ci xel mu rafet, jox la nga seetantalal sa bopp. Dégg nañ ci aaya bi it maanaam pas-pas yu yàqu yi waa Égypte daan dund, ba tax na bi leen Musaa woo ci Yàlla mu tont moom Firawna mu tont ne wama rabbul alamin, wama rabbul alamin. Ëmpale googu bokk na ci li aaya bi leeral. Dañoo wax ni Misra dañoo yoroon ay yàlla yu bare bari, amoon asamaan si dafa am yàlla ñu daan ko wax Nóot. Nóot dañ ko daan photo mu mel ni jigéen ju rëy ju lënku jëm si ci suuf. Am na suuf si am yàlla buñ daan wax gébbu, gébbu lañ ko daan wax. Gébbu dañuy wax ni mooy jëkkëri Nóot mi nekk ci kaw asamaan. Am na beneen yàlla bu ñuy wax Suu, nga xam ne mooy yàllay jaww ji lañ daan wax ñoom. Weer wi am nañu ko jàppe woon yàlla. Loolu yi kon ay mu'taqadaat lay saxoon dàkk ci xoli Misri yoonal xudama. Wax ji wax ni rabbul mashriqi wal maghribi wa ma baynahuma in kuntum taqiluna, loolu kon ba tey dana dàq mu'taqadaat yi siiwoon jamono boobu ci Misri yoon yi, lu mel ni ay aliha yoo xam ne am na ku ñu daan wax am Onobis, Onoris, Osiris amoon na, ak Past ak Horis ak Anqat. Yëpp ay aliha la yoo xam ne égyptiens yi dañ ko gëmoon jamono booba di ko jaamu. Dégg nañ ci xissa bi sellal gu ñu war a sellal Yàlla ak teg ko palaasam dëgg-dëgg, ndax aay bi wax ni laysa kamislihi shay ak wala yuhituuna bihi ilma, loolu ay aay la yoo xam ne li muy tekki mooy ñu jox Yàlla palaasam dëgg-dëgg dëgg. Xissa Musa ak Xudar dégg nañ ci yu bari, bokk na ci liñ ci déggee ci ni nit ki dafa war a dëggu, soññ boppam ci sàkku xam-xam, ndax Musa ginnaaw bu mu doonee ab yonent la jóg di sàkku ji xam-xam ci benn waay bu ko xam te kooka doo ab yonent. Dégg nañ ci nit ki dafa war a dëgër ci li muy sàkku, ndax laa abraxu xatta abluga majma al bahrayni aw amdiya xuquban, loolu ak dogu lay tekk ci sa bëgg-bëgg. Léegi dégg nañ ci teggin yi aji xamlu war a àndee ki koy xamal, mi ngi feeñ ci wax ji Musaa wax ni hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushdan. Dégg nañ ci it ni ngëm nit ki Yàlla dana ko ko wattul, ndax xale boobu Xudar rey mi ngi ko teg ci ni day bañ mu yàqal ñaari way juróom, ndax dañoo doon ñu gëm te bu fi nekkee mën na leen yàqal. Dégg nañ ci it ni miskin Yàlla ci boppam moo koy wattul boppam, ndax fukki miskin yooyu nga xam ne ñoo doon liggéey ci géej gi ñoom moon gaal gi, Yàlla dafa digal Xudar mu yàq gaal gi ngir wattul leen seen dund. Dégg nañ ci it ni Yàlla dana teral ay nit ngir terale ko seeni baay, mooy ñaari xale yooyu, wa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madinati wa kaana abuhumaa saalihan.
Dégg nañ ci ne nit ki Yàlla dana ko wattu ngir baaxuk ay way juróom. Xisab xaamilu bani Israil ba tey dégg nañ ci njariñ li topp ndigalul way jur am, ndax bi mu ko toppee fa mujj mooy lu waroon jaay ñetti dërëm mu jaayee ko ay bërigo bërigo bërigo. Dégg nañ ci it mbonuk jamono ak pexe jigéen ci Balham ibnu Baura bi mu demee bay ñaan Yàlla ab yonente ngir pexem jigéen ak xaalis bañ teg ci ay loxoom. Kon loolu mooy dégg ni ñu déggoon ci aaya bi. Ki leen ko defal di seen mbokk Mouhamadul Bachir fii ci Touba Xelkom ci 14 ci weeru décembre ci atum 2000, tolloog 17 ci weeru Ramadan ci atum 1421. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ci band yi di ñëw dinañ leen ci andil xisatu sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci ak gàttal ak lenn ci saxaaba yi mu àndaloon. Kon ba jëmmi jamono ñu andi leen band yi bi fadlillahi wa judihi wa karamihi wa mannihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.